Sayyidina Muhammadin al Mustafa wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man wafa wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi aljaza. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nañu ak yéen ni nu ko baaxoo di defe ci àjjuma ju nekk ci waxtu wi, ci sunu émission bi ñu tuddee njàngaleem diine. Tabaarakallahu, di nuyu ñu ñu seqal liggéey bi, muy Xaaj Moustapha Ndiaye ci genn wàll gi ak Seyda Maam Yaasin ci geneen wàll gi des. Macha Allah, tabaarakallah.
Wallaay ndeysaan.
Wala ajaratu Maam Yaasin.
Ajaratu Maam Yaasin.
Ajaratu Maam Yaasin, ndeysaan. Xaaj Moustapha, di ndokkeel ñëpp ci àjjuma ji.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaanal sunu réew ak réew yëpp, yal na Yàlla dolli dal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na nu Yàlla wan sunu feebar.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te xiir nu ci jóg ñu saafara ko.
Allahumma amiin.
Tabaarakallah, parce que nit bu yëgul ni dafa feebar du dem hôpital.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Waaw, tabaarakallah, macha Allah, ñu nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, tabaarakallahu, kilifa diine yeeg kilifa àdduna yeeg, tabaarakallah, soppe yeeg ñëpp rek, ñu beral leen nuyoo, ziyaar leen. Aj Moustapha, dafa am ñu nga xam ne da ngay jàpp ne sax ñooñu du ñu am yitte ci daara ji. Démb maa ngi woon ci fu xaw sori. Waaye ñooñu fa dajeel ñëpp dañuy wane seen mbégte ci daara ji.
Macha Allah.
Di yóbbante nuyoo ak ziyaara, di la ziyaara bu baax a baax a baax. Tabarkalla. Ah, yal na Yàlla fay ñëpp yiw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Tabarkalla, mu mel ni tey jii, Hadj Moustapha, dama diggante woon ak sama mbokk Oustaz Mor Dioussi.
Mor Dioussi si.
Waaw, dama diggante woon ak moom ne ko bu àjjuma ji di ñëw ñu bokk daara ji.
Wallaay ndeysaan.
Waaye wa ma ansani illa cheytaan an adkura.
Dan la comprendre, incha Allah.
Waaw, huwa bi nafsi xaawal an yatasila bi. Waaye nag man maa ko waroon ittisaalaat mara saaniya.
Lii la Yàlla dogal.
Waaye ma kii ko, waaye comme lu jiw wa jeexul jógu fa.
Jógu fa, ndeysaan.
Xam nga, moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy sawar pour dalal leen. Parce que day wax xam-xam.
Dëgg la.
Tabaarkalla, macha Allah, te ñun bëgg nañu, dañ ko bëgg. Dañu bëgg xam-xam.
Ñu ngi koy ziar.
Waaw kay, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax. Mën na am ajjuma bi di ñëw, Yàlla def ñu am ak moom jotaay, incha Allah.
Incha Allahu taala.
Waaw kay, bismillah, Haj Moustapha.
Jërëjëf Hadj Mor, ñu ngi lay ndokkeel ci ajuma ji, macha Allahu taala. Waaye itam di bégg mbokk yi nga xam ñooy safoo nag RFM yëpp rek fa ñu ci àddina bi. Tey sax ñu tudd ñu suñ ñaari mbokk, suñ ñaari turandoo, muy Moustapha Faye nekk fële ci Kalidou Sy, moom tam neen du tardé daara ji, ak mbokk bu ñu Moustapha Badiane ca Thiès, ak suñu xarit bële di Serigne Abdourahmane Touré ca Tivaouane, moom tam macha Allah.
Ndeysaan, ak Oustaz Barhama.
Wala ak Barhama Diagne ca macha Allah, moom tam ñu ngi koy nuyu di ndokkeel mbokk yi, incha Allah taala, Hadj Mor.
Ok, bismillah, Serigne Moustapha.
Jërëjëf Hadj Mor, xam naa comme ni ko mbokk yi miine ci daara ji di njàngaleem diine, nga xam ne dañuy xool li xew ci suñu réew, ñu wax ci nag gis-gisu lislaam, incha Allahu taala. Oustaz Mor, xam nga ajuma jëlee passé dañ fi nekkoon doon jàngat ndaje mi président, yàlla na Yàlla sàmm ko, doon oo suñ daara yi, ñi yëngu ci wàllu daara, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci daara, lu koy nose, lu koy jëmale ci kanam, incha Allahu taala. Xëy na sifa nga ba mu jeex A ba Z. Léegi loo ci jàngate yow, luñ ci mën a jàng ak loo ci xam daal war nañu ko jubbanti, fekkente jàpp nga ne war nañu ko jubbanti?
Waaw, alhamdulillah. Xam nga daara moom, lépp lu ca nit di wax rek, noonu lañ koy waxal.
Wallaay dëgg la.
Xam nga wolof nee na bu tan goree, bu nuy gubal mbaam moo ci ëpp say.
Dëgg la de, wala ñoo ay, macha Allah, wax nañ dëgg.
Parce que ah déet, mbaam bu duufee pour tan
la. Pour tan la, bu dee tan bi moo ko jariñoo, dëgg la.
Waaw, moo tax dañuy ñaan yemu fa jël ci engagement yëpp. Yemu fa jël yëpp ci engagement, Yàlla na ko dëggal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te nit ñi commencé di gis njariñ yi. Laata ñuy dem ci diggante bu sore sori.
Incha Allah.
Hadj Moustapha, xam nga sunu boroom dafa am lu muy def. Xam nga nit ñi kenn du leen teree jàngat.
Waaw, dëgg la de.
Jàngat.
Ndax ay nit lañ.
Di analyser.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñu analyser ci ay milliards yu bëri yi fi jaar, analyser ci milliards yu tuuti yoo diggee, ñu ngi xaar nga li nga diggee nga def ko.
Nga def ko, dëgg la.
Loolu la. Ñi nga xam ne bokkuñu woon ca ña wuy ji woon ndaje ma, nañu ubbi seen bunt. Nañu ubbi seen bunt.
Parce que ay doomu daara lañu. Ay dongo daara lañu.
Dëgg la.
Déglu leen. Ñu wax leen. Ñu may leen circonstance atténuante, ñu xool lan la ñuy def ba booba. Loolu rek moo ci am solo, mais ku nekk xam na ni secteur la bu nga xam ne li ci yàqu bari na.
Dëgg la de.
Li ci yàqu bari na.
Dëgg la.
Am na ay proposition yu ñu defal état bi. Am na lu état bi réere woon te wane na foofa ni dama ko réere woon.
Waaw, dëgg la, macha Allah.
Wane na ni dama ko réere woon. Donc kon comme gis na ko, xam na ko. Réaction.
Saafara ko rek.
Rek, loolu rek la.
Jafe-jafe, saafara jafe-jafe rek.
Parce que nekk ci biir réew mi, réere daara ju toll ni daara Kokki.
Waaw, loolu moom lu doy waar la.
Nga réere nombre bu toll noonu ak li mu mokkaloo ci alquran ci ay doomu aadama, ak li mu formé ci ay nit yoo xamante ni bi ay liggéeykat lañu. Nga ni lu toll nii réere woon naa ko.
Waaw, loolu moom lu doy waar la nag.
Loolu.
Non, doy na waar.
Mais ba léegi at tadaaruk mën na nekk.
Maanaam dabaatal mën na am.
Mën na nekk.
Waaw, dëgg la. Kon dara weesagut, kon Macha Allah.
dara weesagul. Mën na nekk. Xëy na amuloon information yi wala leneen, mais comme wax nañ ko, mu ñoom ñu xam ko. Ah, léegi ndongo yi nañu ubbi seen bët.
Macha Allah.
Te xool, ñu ñaanal leen nag li ñu yéene mu def, parce que dara xëyul sotti nag.
Déedéet, ndànk-ndànk rek.
Dara xëyul sotti.
Dëgg la.
Donc kon ñu ngi ubbi bët yi di xool.
Macha Allah.
Te ñu bañ a def nag ne ñii ñoom laa faraloon, ci ñoom laay jëkkee.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Ñi laa faraloon, ci ñoom laay jëkkee, déedéet. Nañu jàpp ne Sénégal gépp genn Sénégal la.
Macha Allah, jërëjëf xaaj. Moo jël na fa nag ay tomb yu am solo yoo xam ne gis naa ni am na solo lool ci daara ak waa daara. Mooy bis boo xam day nekk maanaam journée nationale ci wàllu alxuraan. Loolu tam noo ko gisee yow?
Yàlla bu mu mel ne yeneen journée yi.
Ah.
Waaw, xam nga journée des daara am na. Mais yàlla moo tax man yàlla bu mel ne yeneen journée Bu mu ci man doon, yàlla bu mel ne yeneen journée yi.
Mais est-ce que bu nekk bu officiel comme bi mu wax moom? Amiin yàlla banaa.
Xam nga léeg-léeg ñu ne journée internationale de nangam, de nangam, de nangam.
Waaw, si.
Waaw, mu bañ a nekk benn simple slogan.
Waaw, si.
Mais mu nekk lu nga xamante ni bi dañ ciy taxaw, jëmbal ci dara ba noppi évaluer ci diggante buñ ko waxee ak léegi, lan lañ fi def ak lañ fi waroon def, lu manqué te defuñu ko, ñu mottali ko. Moo tax ma ni yàlla bu mel ni yeneen yi ko jiitu.
Macha Allah. Benn bi tam gis naa fa man dama frappé en tant que jullit, mooy président ne nañu arrêté bu jullit pa. Loolu tam lu fort la ci man.
Ah waaw, xam nga asaidu man wuida bi xayrihi. Xam nga coupe du monde bi, man wax naa ca daara ja fële, ma ni leen ki gagné coupe du monde bi te jeexagul mooy Qatar.
Wallaay ndeysaan, ku ci wàllu daaw, dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Man leen Qatar moo gagné coupe bi te jeexagul, parce que taallam naa min Qatar darsan.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Am na ja maanaam.
Darsan jayidan sax.
Loolu lu nga xam ne moom la ñu def. Ñu daje. Ñu ne nañu arrêté, ñu julli. Ñu julli ba noppi dellusiwaat ci ndaje mi. Mais yaa layta ñu def ko bu match amee, yaa layta ñu def ko bu làmb amee. Parce que ñay seetaan làmb ja, am na ay boroom xam-xam yu jullit yu mën a jiite, yu fay nekk. Est-ce que bu waxtu julli jotee du ñu jox kenn mu nodd, ñu defar sàpp yi, julli, continuer waat ci lii? Comme dars yi nga xamante ne bi moom la Qatar joxe.
Wallaay ndeysaan.
Darsu xeex mbon yi Qatar joxe. Est-ce que duñ ci jël ay lii?
Wala ngóor jigéen wala Wallaay ndeysaan.
yëpp rek, dars yi bon yëpp. Donc moo tax ma ni am alhamdulilah, jël nañu leçon ci Qatar. Loolu nag na continuer. Nañ ko def ci assemblée. Nañ ko def ci, nañ ko def ci, nañ ko def ci, nañ ko def ci, nañ ko def
Ak ñun tam en tant que nitu diin tam suñu Religieux si nañ ko ci dugal, incha Allah.
Suñuy ndaje yëpp. Conférence yeeg gàmm yeeg yëpp. Xam nga man la mu musul d'accord. Man musuma d'accord fanaan ci gàmmu faat julli fajar.
Waaw, kooku gàmmuut.
Musuma ci d'accord.
Gàmmuut, parce que gàmm li muy jàng boo ko defee moom doo fàtt fajar, macha Allah. Macha Allah, jërëjëf xaaj. Mu xam ne beneen tom bi tam mooy rek li mu wax ne ba tey day def mu prix chef de l'état boo xam ne tam ci affaire comme ni seen ko def, macha Allah, nekk international. Loolu tam defe naa sag la ci waa daara alxuraan ci Sénégal.
Man nag rafet na. Mais na dooleel seen ko.
Mu dool mu bàyyi ko ak seen ko mu gérer ko.
Al fadlu lil mutaqaddimi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Ah, borom maqam la wax de.
Na dooleel Sénéco, na ni Sénéco prix bi mu doon def, danaa ci dolli nangam, maag Sénéco ñu bokk ko.
Waaw, mu doon benn.
Parce que état dafa am doole ju nga xam ne bu ci dugalee loxoom, Sénéco rocc ci loxoom, dana ñàkk Sénéco te mën na am état du dem.
Waaw, dëgg la. Wax nga dëgg de, waaw. Te vraiment Sénéco moom seen initiative bu am, macha Allah, macha Allah.
Hada xasaba ra'yi.
Non, non, non.
Na dooleel Sénéco.
Fikra jayida, waaw, xalaat bu jub bu am solo, macha Allah.
Na dooleel Sénéco.
Macha
Ñoom ñaar ñu liggéeyandoo ci ensemble.
Waaw, ñu liggéey na ci ensemble. Waaw, mais Sénégal li mu jot a def nii moom, nañ ko may ay tànk yu dëgër, may ko ay laaf yu mu naawee. Waaw, man kuy ñëw di ko yokkal dunq, yokkal ko dunq. Waaw, moo xam.
Macha Allah. Léegi tam li wax ba tey ni nañ fexe ba nos, maanaam waa daara seen biir daje waxtaan seen biir, moom mën na leen jàppale. Loolu tam noo ko gisee yow?
Xam nga laata loolu wax naa la ni Wax naa la ni la daara du nos boppam, dañ koy nosee.
Si, si, waaw. Dañ koy organiser.
Per du nas boppam.
Waaw, dëgg la, waaw.
Dañ koy nos.
Nit a koy nas dem, dëgg la, jël sa guum dugal ko ci, mu doon per wala mu doon, macha Allah, mu doon kursi wala loo bëgg. Macha Allah, macha Allah, xaj ma am na solo. Jërëjëf Oustaz Mor. Xam naa xëy na tam beneen tomb bi rek mooy ñi nga xamante ñoom dañoo wax ne duñ dem. Léegi ñoom loo leen di wax, nga xam ne dañoo wax ne duñ dem, dañoo ëpp nag Sénégal ñi demul fi mu ne nii. Ndaje mi ni muy bëri bëri, man jàngat na en tant que doomu daara, ña fa gën a bëri duñ ay sëñ daara. Ci li ma gis man.
Mani li mooy tax ma ni nañu ubbi seen buntu ñoom tamit, bu ñu cramponné. Comme kii joxe na ay yennat, nañu ubbi xalaat ya ñu am. Ba tax demuñu, bu ñu toogee ci biir dajee, ñoom ñu génnee ko, ñu idaaf ko ci carnet de charge, cahier de charge bi. Après léegi ñu continuer dem. Loolu rek la.
Macha Allah.
Parce que am na lu ñu wóoluwul woon. Wóolu nañ ko, waa ji wax na lu nga xamante ni mën nañu jàpp ne xel xaw na ci dal tuuti. Ñoom bu leen woowee nañu dem toog ak moom. Jox ko seeni xalaat. Jox ko seeni xalaat.
Macha Dëgg la, waaw, dëgg la de, dëgg la de.
La maania. Kenn terewu ko.
Parce que lépp njëriñu alxuraan la ak sëñ daara yi rek. Bu fekkee
Xam nga ci commencement ba man dama waxoon bi ma Assane ngay jëlee, dama ko wax ni ko bu ci alxuraan perte.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg, loolu mooy li ci ëpp solo nag.
Bu ci alxuraan perte.
Macha Allah, jërëjëf xaaj ma. Loolu mënut na ñàkk ñu jàng ko ci ndajim président ak sëñ daara yi. Ma yàlla na yàlla sàmm ñëpp, incha Allah taala. Sax ma beneen bi tam mooy wax nga ko léegi, Xatar, macha Allah, dafa joxe leçon bu am solo ci wàllu ni ñu organiser coupe du monde. Man c'est la première fois ma gis ko ci àddina bi, man nga xam ne dañuy fexe ba ay drogue ak ay ngóor jigéen dafa am, ak fexe ba nit ñi ñooy jàpp ne ay jullikaay, ak fexe ba ñu xam seen diine tam. Loolu tam gis naa ne lu indi ay borom xam ko mel ne Zakir Naik, docteur boobu nga xam ne macha Allah ñu bari dugg ci lislaam. Loolu tam na ko jàngat en tant que.
Xam nga oustaz, l'islam kenn dàqu ko nose.
Dëgg la.
Jullit kenn dàqu ko nose. Bu ñu leen bàyyee réew mi ñu jullit ñi di tëral, ñuy déglu leen.
Dëgg la.
Réew mi dana dem ci kanam. Jullit dafa mën nose.
Dëgg la.
France bi mu organisé, dafa ni alentouru stade ba kenn du fa jaay lu ñuy luy mandiloo waate. Donc kon nanguloon nañ ko ko.
D'accord, waaw.
Donte ñooñu miin nañ leen ci loolu. Mais ñii nag ay jullit lañu.
Dëgg la.
Ñu tëral ko. Dañu jàppoon ne bu ñu ko defee kenn du bég. Te yow bis bu nekk image yi ngay gis, nit ñaa ngi bég ci li tolloog seen mbir.
Wallaay ndeysaan.
Kon leçon bi mënu jox, ñu yëkkati suñu diine, joxe ay xoolal keroog bi ñëpp toogee, xoolal bi ñëpp toogee, ñu jox xale bi ne ko jàngal alquran, lan la xale bi wax?
Wallaay ndeysaan.
Arrahman.
Allama alquran.
Kalima arrahman.
Wallaay ndeysaan.
Parce que réew mi, adduna bi dafa soxla arrahman.
Dafa soxla arrahman, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Adduna bi moo soxla arrahman.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Xam nga arrahman ñëpp ko bokk. Waxul arrahim de. Xale bi muy commencé waxul arrahim, arrahman la wax.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de, jàngat bu xóot, macha Allah, wax nga dëgg de.
Ñëpp ko soxla.
Ñëpp ko soxla. Jàmm pour ñëpp la, lu baax pour ñëpp la, doomu aadama yi.
Sunu borom mii defale tamit pour ñëpp lay defal.
Wallaay ndeysaan.
Adduna bi dafa soxla rahman.
Waaw, ñëpp mooy seen borom moom, wallaay ndeysaan, kon nag aku gànt, dëgg la, dëgg la de.
Ayca.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Mor. Xam naa dañuy nag jugg ci laaj yi, incha Allahu taala. Laaj xaw na fi bari loolu fi ñëw ci mbokk, jugg ci mbokk yi, incha Allahu taala. Oustaz Mor, mbokk mi ne dafay laaj mu ne moom maanaam nit ki kañ la war a wax, kañ la war a yëkkati kàddam di wax, ban heure lay doon, ndax xëy na ak yan jamono la am loolu laaje.
Waaw, xam nga Oustaz, wax lu garaaw la.
Dëgg la.
Wax lu garaaw la. Li tax sunu boroom wax ne ku wax maa ngi ko enregistré denc ko, boo dikkee ma tegalaat la ko. Te sunu boroom xam na bi ngay wax li nga fas, ndax bul fàtte ni innahu yaalamu sirra Wa axfa.
wa axfa. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Mooy li gars yi di tuddee les non-dits.
Waaw, dëgg la, nga xam kenn du ko, kenn làmmiñ du ko tudd.
Yàlla da ko xam.
Yàlla xam na ko, dëgg la de.
Moo tax mu ne booy wax, li nga wax dama koy denc. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun.
Wallaay ndeysaan, sax moo xaw la, xam nga mën na nakkire la wax maa doo dëgg ci dugg. Wallaay ndeysaan, soo tototum na xawlin, allahu akbar, alxuraan set leer, xoolal loolu rek.
Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Wax ju mën a doon rek, baax mbaa bon yépp.
Fële wa kulla shay'in ahsaynaahu. Wa kulla shay'in ahsaynaahu.
Kulla shay, dara génn ci.
Mu tax boo bëggee wax, nattal.
Nattal.
Fi ngay waxe fan la.
C'est important. Fi ngay waxe fan la, macha Allah.
Ki ngay waxal kan la.
Dëgg la.
Li ngay wax lan la.
Lan la.
Ndax heure bii lañ ko war a wax. Su ñeent yooyu jàllee, poser sa bopp question: est-ce que yow yaa ko war a wax?
Waaw, loolu nag jafe-jafe la Sénégal moom. Wax dëgg la de, est-ce que yaa ko war a wax? C'est important, macha Allah.
Léegi nag ñun dañuy wax rek.
Waaw.
Lu nu neex, fu nu neex, ci turu liberté. Léegi sax génne nañu baatu liberté bi. Dañ ko dugal ci li ñoo tuddee ci terme jargon yu xew léegi, réponse politique.
Waaw, lu garaaw la nag.
Donc moo tax jullit, Yàlla waxu ko ni ko, maanaam pas jullit rek, nit laa bëgg a wax, jaam. Yàlla waxu ko waxalu la neex.
Déedéet.
Qul li ibaadi. Qul li ibaadi. Foofu mooy maxal bi.
Sama jaam yi.
Waaw kay.
Te ñëpp jaam Yàlla lañ, kenn gënu ci.
Yaqulu allati hiya ahsan.
Wallaay ndeysaan. Chot tot tot, wallaay ndeysaan.
Yaqulu allati Hiya ahsan.
hiya ahsan.
Arab yi nag, bu ñu la waxee ci Alquran alqawl, yóbbaale na alfi'l.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Buñ la nee wax ji, yóbbaale na jëf ji. Fu Yàlla nee wax leen lu rafet, nee na moo ànd ak moom jëf lu rafet ñoo ànd. Fu mu nee jëf leen lu rafet, moo wax ju rafet ñoo ànd.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag qul li ibaadi yaqulu allati hiya Ahsan.
ahsan. Wallaay ndeysaan, ahsan.
Gis nga fële, fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun.
Ka annahu waliyyun hamim. Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Moo tax
Saas moom fi nga taxawoon na soo trop.
Ñun
Adaawa.
Gis nga, jullit du noonam.
Déedéet, bu dee jullit pire, jullit du nekk noonam.
Jullit du sa noon.
Waaw, mais nag bu dee foo jullit mën na ko doon.
Xam nga ki ni ashhadu an laa ilaha illa Allah, ki ni ashhadu an laa ilaha illa Allah, deram, deretam, dërëmam, kenn du ko laal.
Wallaay. Wallaay, dafa ñoŋ, dafa ñoŋ, dafa ñoŋ, dëgg la.
Asamu minni dimaahum
wa amwaalahum. Wallaay ndeysaan.
Kon moo tax wax moom la ñu war a jëkk a def. Mag ñi dañ doon wax nit ki ca pénc ma.
D'accord, nit ki.
Ca pénc ma.
Penc ma, waaw, d'accord.
Parce que lu nekk, balaa mu cay génne kàddu, dana ko xool. Balaa mu cay génne kàddu, dana ko xool. Balaa mu cay génnee jëf, dina ko xool. Xam nga mbokk bi bind mu ne wala takun fii kulli waadin taxtubu.
Waaw, dëgg la de, waaw, daa fekk lu waa dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Bul def fu ñu la dékkee micro rek nga wax.
Waaw, nga wax toj penc, dëgg la, waaw, dëgg.
Loolu mooy gravité bi.
Dëgg la, macha Allah.
Donc kon lu nit ki war a xam la. Mais nag da gannaaw bi nga waxee ba pare, dafa am gravité.
Mooy?
Mooy wax ji nga wax, lu ci mën a juddoo gannaaw ba, boo dajeeg sa borom ngeen réglé ko.
Allahu akbar.
In xayran fa xayran.
Wallaay ndeysaan, wa in charran fa charra. Allahu akbar, macha Allah. Oustaz, yàlla na Yàlla fay la yow, macha Allah, jazakallahu xayran.
Amin.
Oustaz, ba tey mbokk mi moom nee na moom dañ ko dénk alal, xaalis lañ ko dénk. Léegi nag ki ko dénk xaalis moom comme commerçant la, mu jël somme bi di ci yaxantuwaat. Est-ce que am na ci droit te waa ji yëgu ko, waaw wala déet?
Ci li ñu xam de, loolu jaaduwul. Bu la nit dénkee alalam, loo ca nar a def, loo ca nar a def, na nga ca am ndigalam.
Kon da ko war a yëg.
Loo ca def rek, na nga ca nar a am ndigalam. Dañu amoon benn mag bu baax bu dëkkoon Yaraax. Ñu bari dañ doon ñëw di ko dénk.
Seeni xaalis.
Di ko dénk.
Macha Allah.
Mool yeeg, baana baana yeeg yëpp, dañ ko doon dénk seen xaalis. Mais sooy wër weccit ba yegsi ci moom ne ko wecci ma, day jóg ne la ma ñëw. Ñëw ba ci Moustapha Ndiaye mi ko dénkoon, mu ne ko sama mbokk lébu la nag.
Waaw.
Ma mbokk daa ñëw la bëgg a weccit, man na ma koy weccee.
Ko jub.
Kookoo jub. Chet, allahu akbar.
Waxuma la ay mbokk mag ñu njëkk ña de.
Non, non, macha Allah. Waaw, exemple kooku exemple dañ ko war a wane.
Waaw.
Kooku ñëpp war nañu koo xam.
Waaw.
Xam ne dafa raar.
Xoolal mbaax googu muy una doomam ñooy julleendoo ci jàkka ji, doomam moo nekkoon suñu numéro 9 bi ñu doon football.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam pour wane ne mbaax gi mu baax. Ci maandu googu. Boo ko dénkee mu ñëw ni diw weccit, mu ñëw ne ko diw.
Ngay xool loolu rek.
Dafa bëgg ma wecc ko te sama mbokk la, ndax mën naa ko wecc? Waaw, wecc ko.
Ndeysaan.
Wecc ko dem fasaat ko doy.
Waaw, loolu jub dëgg la.
Léegi nag nit ki dénk la xaalis, nga dem def ca commerce te tàgguwoo ko. Jël bénéfice ba def ci sa poche. Tooñ la te daganul.
D'accord.
Yi nga xam ne nag lañ ca wax. Ñaar. Benn, nga am ca bénéfice ba noppi ñëw gaaral ko yépp.
Ni ko lii mu laa ca gañe.
Waaw. Bu jëlee jël yëfam. Bu ngeen pàccoo ngeen pàccoo.
Su la ko bàyyee nga moom ko.
Nga moom ko.
Macha Allah.
Ok.
D'accord, macha Allah, jazakallah xayran Oustaz Mor, am na solo. Ba tey Oustaz, mbokk mi mu neen dafa bëgg a xam ni dafay gis ci Alquran ñaar lu bëree bëri baatub ar rahma nga xam day nekk taa marbuuta ak rahma nekk taa maftuuxa, nga xam ne bi dañ ko tëj bi ñu tëj ko, lan moo koy faral di waral léeg-léeg ci yow en tant que mufassir Quran?
Waaw, yooyu de bari na ci Alquran de. Ñëw na ci sunna, ñëw na ci kalima. Watamat kalimatu rabbika.
Waaw.
Ñëw na shajara. Inna shajarata zaqumi.
Dëgg la.
Ñëw na ci baqiya. Wa taraka mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Bari na yu mu ñëw ci raxma. Raxma taalibe dañ ko di wax raxma sànni.
Raxma sànni, waaw, wax dëgg de, macha Allah, loolu donc daal xam nañ ko, raxma sànni, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Comme inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Boobu mooy sànni bi xanaa moom.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, boobu day ubbeeku. Du tëju, macha Allah.
Mais saa yoo ko gisee rek ci njàngaleem sunu boroom ci xat. Gis nga ni nit ki ni gars yi di jàngalee ci image nii. Noonu la xat di jàngalee.
D'accord, xat mooy écriture, bind quoi.
Xam nga image da ngay gis nii rek te kenn du expliquer gu nga comprendre.
Waaw, image day wax des fois.
Bind bi tamit ni nga gisee raxma bi ñu bank ko. Mooy joxaguñ ko boroom.
D'accord, amagul borom.
Amagul boroom, ñépp ko bokk.
Macha Allah.
Mais bu tàllee rek, idaafa nañ ko ci boroom. Taayin nañu ki ko moom. Boo demee nag ci Alquran yépp nag nga xool ko rek.
Macha Allah, macha Allah, jàngat bu am solo, macha Allah.
Moom bu bankoo nii rek. Bu bankoo nii rek. Maanaam bu nekkee taa saxiir. Taa saxiir comme noonu koy waxee.
Waaw.
Taa marbuuta. Bu ko nekkee rek, joxaguñ ko boroom.
D'accord.
Waaye bu fekkente ni ubbi nañ ko rek, idaafa nañ ko ci boroom. Booy xooloo rek da nga koy gis.
Macha Allah.
Xam nga bari na, bari na, bari na, bari na, bari na.
Macha Allah, macha Allah.
Am na laanatu, am na ibnatu, am na shajara. Xam nga maasiya, baatu maasiya. Wa maasiyati rasul.
Maasiya mooy mooy.
Waaw, xam nga maasiya d'habitude dañ koy bind ñun ci loxol arabia, dañ koy bind ci taa marbuuta.
Waaw.
Mais Alquran maftuuxa la parce que dañ ko daal di désigner ci saasa.
D'accord. Maasiyatu rasul.
Xam nga wa ama alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi.
Hum fiha xaalidun, bu xam boobu day tëju moom. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Bu ubbi ko rek am na boroom. Laa taqnatu min rahmatillah.
Lay ndeysaan.
Bari na, bari na.
Macha Allah, macha Allah, jazakallah xayran. Bare Oustaz, bare laaj bi sorul laaj bu njëkk bi, mooy dafay laaj ni gis day gis ci Alxuraan lu bëree bëri baatu yowmal axiri ak yowmal qiyaama benn la wala xëy na bokkuñu, yowmal axiri ak yowmal qiyaamati?
Ci ni ñu koy waxee ci wolof day nekk benn.
Day nekk benn.
Mais xasabal istilaax du nekk benn.
Du nekk benn.
Parce que dafay bëri fu Yàlla di wax al axir, al qiyaama, al saa, al waqtul malum maalum, yawmu yubaasuun. Maanaam tur yi mu koy jox Yawmul asir day bari.
dafay bari.
Mais boo jëlee baatu Yawmul axira mooy jour bi nga xam ni yow dootul ñu la yéegalal benn jëf budul bi la Yàlla may mu yéeg.
D'accord, donc kon xëy na mooy bis bi guddi yi mujj am ci àddina wala xëy na.
Dernier jour ci àdduna bi.
Macha Allah, chot mooy yawmul axir moo ci mujj. Xiyaama nag xëy na mooy xëy na.
Jour ba ñuy taxaw.
Oh, moom mooy metti metti ba.
Sa heure mooy saa.
Allahu akbar, Yàlla na Yàlla yërëm.
Fa ñuy taxaw mooy saahira. Donc kon bis bu mujj bi ngay mujj am ci sa dund fii, moom lañ lay fàttaliku loo.
Nga koy bàyyi xel.
Waaw, bu doon ci football kat la, comme football dafa xew, mooy fin wu temps additionnel.
Waaw, foofu moom gars yi dañ ko xam, macha Allah.
Loolu mooy yowmul axir.
Xam na ci bàyyi xel baax a baax moom. Mi ngi dem rek ngay tiit wala ngay bëgg.
Moo tax bi waa ji ñëwee ñëw yonent bi salaa sallam laaj ko ne ko mata saa.
Wallaay ndeysaan.
Dañ koy tuddee bisu penc. Mais mooy heure bi ngay jàkkaarloog sa borom muqaabala boobu.
Wa taala.
Yowmul qiyaam day ñëw. Yowmul qiyaam day ñëw. Bu paree, waxtul maalum ñëw.
Macha Allah.
Nga ñëw taxaw nag lijjanti say mbir. Ya nga lëjaloo nag, ya nga leeraloo nag, ya nga baaxaloo nag, ya nga defoon ci njëkk ak ya nga deful woon nag, yooyu yëpp suñu borom daf koy lijjanti. Bu pooree nag, bu ko lijjantee ba pare nag, jour boobu aussi mooy nekk yow mu diin.
Ci lay fay. Safara wala àjjana.
Yow mooy yekk yow mu Amiin.
Yàlla na àjjana ci ñëpp julli ñëpp. Incha Allah.
Loolu mooy yow mu diin. Moo tax toujours bés yooyu ñuy bëgg Yàlla di ko tudd. Tudd na ko lu bëri yoon ci Alquran.
Pour fàttali jaam ñi.
Ëpp na 300 yoon li ko Yàlla tudd.
Allahu akbar.
Ëpp na 300 yoon lim ko Yàlla tudd. Léegi nag lu mu ci jublu mooy pour bëgg nga di ko bàyyi xel boo naree wax, boo naree def, boo naree ak di profité tamit balaa yawmul aaxir di ñëw. Fekk ne Am nga lu bëree bëri.
Nga fàggu yiw yu bëree bëri. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Am nga lu bëree bëri.
Macha Allah, macha
Nit ñi nag foofu la ñu sàggane.
Rawante am.
Xam nga la ni nit dana am tuyaaba bu bëree bëri ba noppi wax yàqal ko ko mbaa jëf yàqal ko ko. Wa qadimna ila ma amilu min amalin.
Fa jaxalna habaan manthura, wallaay ndeysaan. Allahu akbar.
Xoolal kooku def na lu bëri lu baax.
Sax xam naa ñu bil gaay ñu jéem a dugg incha Allahu taala ak àggaleel.
Kooku def na lu bari lu baax. Mais lu bari lu baax li mu def yàq na ko.
Allahu akbar. Oh, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh bi gën a dégg lool, xaadim Quran.
Waaw, na nga def?
Sant borom bi lii, ana waa Mbour?
Sant Yàlla.
Acca bismillah, faddal.
Maa ngi nuyu Oustaz Mor.
Ñu ngi lay fay bu baax mbokk waala kay.
Di ndokkeel Sénégal yëpp. Waaye di masawu tamit Sénégal yëpp.
Macha Allah.
Ndokkeel gi nag mooy bésu Alquran boobu. Président Macky Sall jagleeloon ko daara yi. Muy bés bu rafet a rafet a rafet. Ñu rafetlu woon sax ñu invité fa Oustaz Mor.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ci liggéey bi la bokk ak yow it.
Dëgg la de.
Oustaz Alioune Sall, Iran Ndaw, Muxtaar Sarr ak acteurs yi doon xeex démb yëpp, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Bu ko defee nag rafet na nag. Jekk na, jël na fa ay mesures yoo xam ne bés bu ko defee rek Sénégal ci boppam baax.
Alhamdulilah.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, inna hada al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
yahdi wallaay ndeysaan.
Waaw, alquranul karim mooy defar xol.
Dëgg la.
Mooy defar xel. Mooy jubal xalaat.
Jëwal penc boole ci, wallaay ndeysaan.
Jikko nag di tabaxoo. Ndax yii bu defaroo rek jikko danaa di tabaxu doon jikko bu baax. Bu jikko baaxee nag, bu nit waxee mu baax, bu nit jëfee mu baax.
Dëgg la.
Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan.
Wallaay ndeysaan.
Mi ngi jóge lii, kon nag il faut alquran. Kon nag képp koo xam ne rek da nga dund lu dul alquran rek, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka.
Danka, wallaay ndeysaan.
Di rafetlu bu baax a baax lu président def, mooy ñëw julli tisbaar, julli takkusaan, wane Sénégal yëpp ne moom jullit la.
Macha Allah.
Fonk na imaam yi, fonk na sëriñ daara yi. Loolu nag lu muy wane, na ustaas yeeg sëriñ yeeg élimaan yeeg borom daara yëpp fonkaat seen diine. Waaye nag ñaanal ko moom njiitu réew, moom président Macky Sall.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, jooyoon nañ démb, sonnoon nañ, xul nañ, Mosuma nangu émission, mosuma nangu invitation lu dul bi ñu songee daara yi. Kon nag bés bi masalan ñi ngi koy sagoo.
Macha Allah.
Di ko ñaan rek nag mu xam ne am na ñu nekk ci biir daara ji. Wallahi bu leen dégloo du defaral daara ji.
Ah bon?
Maa ko wax. Muy amit. Parce que mbir mu nekk nag dafa am ñu ko moom.
Dëgg la.
Buñ ko joxut ñi ko moom rek, yàqu-yàqu masalan mën na am. Féewaloo woon nañ sax, am na ñu demoon sax, minorité laa leen di tuddee. Parce que lu toll ni président réew ne waa daara ji kaay leen wuyu ma, ma déglu leen. Luy fulla ak fayda ak nite mooy dem wuyu ji ko. Bu fa indee lu jub, ñu ne goonga.
Dëgg la.
Bu fa indee leneen, ñu seet leneen. Waaye du tee tam ñu demut, ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, jazakallah xayran.
Kon nag si Oustaz Mor, daara jàngoogu.
Marhaban.
Waaye journée nationale du Saint Coran et des daara bu octobre bi nag, moom beneen affaire la.
Macha Allah.
أنت تعارض رئيس الدولة؟
لا لا لا، لم أعارضه. يومه يومه ويومنا يومنا.
Macha Allah. Jazakallah xayran.
أستغفر الله العظيم.
Yàlla Yàlla sàmm la, sàmm daara ji.
Amiin.
Shukran jazilan, shukran, merci, jërëjëf. Kooku mooy suñ mbokk Oustaz Ly, macha Allah, ca Mbour. Xam naa mbokk ku bëgg dugg mën a jaar ci 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allahu taala. Oustaz, ñu jël mbokk mi ba xam moom tam lan la bëgg indi ci daara ji, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la de.
Waaye Serigne Mor, ñu ngi lay nuyu waay, bismillah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Oustaz, di nuyu.
Mais mbokk, noo def?
Waaw, xanaa dama leen ak di leen dégg rek. Ñu ngi lay nuyu Oustaz.
Wallaay ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaan nag réew bi Yàlla wala ñun ñëpp dafa jàmm.
Amiin, amiin Oustaz, amiin, wallaay ndeysaan.
Dégg naa li ngeen ubbee yëpp.
Alhamdulilah.
Jàngat bi ngay jot a jàngat léegi. Xam nga, pouvoir bi nga xam ne tubaab yi installé nañ ko fi, jox gone yi jàng tubaab doole. Islam gisuñu ci seen bopp.
Ndeysaan.
Képp ko xam ne ci jàng daal, man nag ñu jaar daara ji laa wax.
Waaw.
Ñi jaar ci daara yi, dëkk ci àll bi nii, di wut ay tool, doon bay di ci liggéey. Ñun ñoo wutal suñu bopp ay moyens ba génn jàng, ba Yàlla dimbale ñu jàpp ci dara.
Macha Allah.
Ba pare ñu génnaat jaaraat ci privé bi, liggéey ci privé bi ba def ci 37 at.
Macha Allah.
Kon yow boo croisé say loxo rek toog rek. Te Alxuraan wax ni laqad xalaqnal insaana fii kabad.
Fii kabad, ndeysaan.
Fii kabad nu mu tudd, oustaz?
Wallaay dëgg la.
Coono, sonn rek, sonn.
Kër kër yi rek, kër kër yi rek de.
Est-ce que yow da ngay tàgge foo tool rek di waaraate rek te doo def dara?
Waaw, loolu moom te dëgg-dëgg moom.
Boo bankee say loxo, est-ce que da nga am dara?
Abadan.
Te Yàlla dafa wax ne li ngeen mën du ma leen ko defal.
Dëgg la.
Man ngeen a manqué ndox, ma wàcc asamaan. Ah.
Waaw.
Indi leen aw jiw bu baax ngeen ji ko. Ah.
Waaw.
Bu ko defee ngeen ji ko, wut ci li ngeen def pour, mais gars yi léegi dañoo croisé seen bras di toilette rek, defar seen sikkim.
Ndeysaan.
Mais fooy jëlee looy lekk?
Du yomb de.
Fan nga koy jëlee?
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ah, yow oustaz, ñuy jaar ci daara yi xam ne.
Waaw, waaw.
Bu jaar yi bu njëkk da nga am tool bu nganda nganda nganda.
Wallaay.
Dëgg la de.
Ñu bu yow mi nga xam ne yalwaan si ak nekk ci jàng Alxuraan, ñu ne ah, sëñ bi kat amul budget, amul dara, waaye yéen ñi fi nekk da ngeen xëy ci tool yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñuy liggéey ci tool yi di góob di indi.
Ñu formé la nga doon dëgg-dëgg góor.
Ah.
Nga ñu formé la ngay góor dëgg
Mais dañ lay formé ba foo dem man faa nekk.
Dëgg la de.
Di nga am discipline. Di nga yaru. Di nga bàyyi alal nit ñi. Te ñemewoo lekk kees.
Wallaay ndeysaan.
Léegi oustaz, xoolal boo demee barki dem maa ngi dégg procureur mu ko wax. Ñi lekk kees yëpp fan lañ jóge?
Est-ce que Est-ce que
Waaw.
Nee na viol bi dafa ëpp léegi. Lan, fan la viol bi ëpp?
Est-ce que Est-ce que
Wallaay ndeysaan, benn côté bi rek. Man xanaa benn côté bi rek.
Parce que boo dajalee jànq yoo xam ne macha Allah. Yow nga yor benn jabar donc signé monogamie. Te xale yi di màgg rek.
Waaw, mu koy doy na waar.
Oustaz, xoolal loolu.
Ah, doy na waar de.
Alxuraan ubbi la benn fenêtre nga war a am ñeent. Bu dee mën nga ko.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf, maa ngi leen ziar.
Baarakallah Haji Mor, wallaay ndeysaan.
Jazakallah xeyran.
Ndeysaan.
Jazakallah xeyran.
Est-ce que
Wallaay ndeysaan, xam naa sax fi ñu tëjee rek incha Allahu taala mooy xam nga aji ma jëlee passé tam. Man gis naa image boo xam dafa daw yaram lool. Xaa ñu jël ki ba xam moom tam.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu Oustaz Moustapha Ndiaye.
Babacar Diakhoumpa, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Mor Thiam.
Ñu ngi lay fay, marhaban, ñu ngi lay fay, marhaban.
Yàlla moo ne woon yonent bi fastamsik billazi uhiya ilayka innaka la siratin mustaqim.
Est-ce que
Wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa la sawfa tusaluun.
Wa sawfa tusaluun.
Loolu Yàlla alxuraan la ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam.
Kon nañu fonk alxuraan, nañu fonk ñuy jàngale alxuraan.
C'est important.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Di daara dafa am solo trop ci réew mi.
Alhamdulilah.
Nañ leen favoriser. Ministre de l'éducation, éducation dafa bokk ci daara.
Alhamdulilah.
Kon nañ leen di jox seen cër. Yàlla moo ko yonte bi ne jàppal ci cër bi mooy dëgg sa teraanga ci tey ak ëllëg. Mais buñ bëggee desal daara ginnaaw, réew mi du dem fet.
Du yomb de.
Du yomb.
Ndeysaan.
Il faut ñu jox leen gëdd bi ñu moom, ñoom ñu xam li ñu yor mooy lan.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, il faut ñu xam li ñu yor. Yàlla moo ko woon yonte bi jàpp ci fastamsik. Yéen jaa ngeen arab, fastamsik nëbal.
waaw Fi'lu amrin la, wallaay ndeysaan.
Waaw, fastamsik bi la ji waxee ka jël ci li ma la jox. Waaw, ñun nañ xam li ñu jox waay.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Ay jot li ñu yow waate ngay jëf, damay bañ a guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj moo da mel ni waaj ñëwati na sa waaje moom may def.
Waaw, moom macha Allah, keroog dama ko ñaanal mu ne amin ba mu ne amin ba pare doogay saisir nag daal ne non, waxuma amin, dama ne boobu kay jeex na tàkk.
Macha Allah, xam naa ñu nuyu ko, nuyu itam maam Yacine, macha Allah, man ci digital bi ak mbokk yi ci déglu bi, diñu jox mbokk dig daje tafsir bi 15 heures.
Incha Allah.
Incha Allah taala.